France là qu'elle est. Quand je dis France, waxuma la askanu France, je parle de la France institutionnelle. Voilà.
Ok, ça dem jot nga suivre président, ah, jot nga suivre li fa xew yëpp, sa jàngat globalement lan la exactement?
Waaw, damay njëkk a ñëw rek. Waa ji dalaa yem.
Doy na waar de.
Te si ginnaawam la nekk.
Protocole bi tamit doy na waar de. Protocole bi foofu la ko, foofu rek la war a toog daal. Xam protocole bi, xam nga ne bu ko tegee, caméraman da koy jël.
Da koy jël kay.
Ah oui, caméraman yi ak ñoo xam ko, ak ñoo mën communication. Et pare moom mu ñëw aju sol vert anam. Voilà. Xam naa dina ko waaye ana rapport bi.
Ah, da nga toog sax wax ko ko ne ko maye rapport fu mu nekk.
Te mu ne ko ah da ngay fo. Da ngay yóbbu rapport bi, du ko yóbbu. Bàyyi mu sedd. Pourtant gars yi Diomaye sa waay la de. Mais ko tegu na Diomaye sa waay la.
Rapport bi tegal ci suuf.
Xoolal, amul problème. Bàyyi mu sedd. Ah, def na vert daal ñàng. Kenn du gis bët yi.
Waaw, dóor marron.
Waaw, dool marron. Waaw, Sonko sol vert kii bi grey yi.
Waaw, yi moom.
Al Amin loo taxaw ne la ne ko yow la et après loolu suma yoon.
Man Diomaye. Kon Thioune, yow yaa ko wax
Mais dama doon tooj Mimi Touré ak Sonko. Scénario bi laa doon def, description climat bi laa doon décrire.
Ah, da ngay tooj. Merci ça, jërëjëf.
Eh ça kii kàlla ko def yi.
Merci beaucoup.
Envoyé ma ko, partagé ma ko, ma xool compte bi ma wax ak moom.
Jërëjëf.
Ah, dama doon tooj nag.
Soo ma ko envoyé toon ko du ma ko yëg.
Kii laay bu Sonko la.
Soo ma ko envoyé toon du ma ko
Ablaye Samba Seck, gars yi ñooy kii. Service après vente lañ.
Soo ma ko envoyé Du ma ko yëg.
Fan la Facebook?
Facebook la. Service après vente la.
Ay, dama doon tooñ Mimi Touré ak Sonko.
Non mais
ay noir fii la sol ñëw jàpp fa la am de.
Non, xam nga problème bi mooy man dama naan li ko fa teg du hasard quoi. Mais nag
C'est le haut représentant du président.
Waaw, mais mënoon nañ koo teg feneen fu dul foofu ah.
Ah, foofu moo ne woon kii kii de.
Kan?
Loosu gars yi.
Déedéet, mais ci Sonko feggoog moom nii bu caméra bi kii yee génnee ko.
Gis naa booy commentaire ñu ne daa foogoon ne Sonko du ñëw.
Astafurlah.
Sénégal neex na ba kenn du stressé. Allez-y ça.
Bon, mais li ci am solo mooy lii de la gars yi di wax 72 heures. Ah, gars yi ñuy wax 72 heures yëpp yii la, ah lii la booy yi di jël 72 heures wala indi wax joo waxoon wala nangam na wala gars yi may la ay carton 72 heures. Te man saytaane gi ma gis ci ñenn ñi waa ba ji ba ñoom au lieu buñ dee xool worma worma laa wax de. Xam nga buñ nee président de la République, ñun dañu war a respecter fonction bu président, mais ku war a jiitu ci respecter ko ku dul président ci boppam, loolu waxin la. Beneen bi mooy xam nga man dégg naa même photo bi booy bi xotti, donte nag am na ñoo xam ne liñ ko teg gëstuwuñu du sax jamono yi mi ngi nekkoon jamono yi ya président bi ñëwee ne pour ñu juboo ay affaires yooyu mu mën ciy déggee loolu. Ki jëloon sa photo di la bége, man maa ngi nii démb pins bi ma yoroon bi ma doon wax démb détruire naa ko démb, génnewu ma ko te pit laa ko def, dindi lépp, démonter ko pièce par pièce. Su ma amaatee keneen ku ma ci mën a def affaire bi sax ndekete mën nga koo récupérer waat. Benn photo la bu ciy nekk nii rek, xaw ma sax fu photo ba nekk, na ma ko wax, na ma ko def, du ma ko wax, mais en tout cas dootuma ko tegati sama nekk ci taaw la tege woon sax noonu pour saa yu ma waree génn lu concerné loolu def ko fii mu rafet bu bëgg a dee, mais dama ko dindi loo koy doyeete. Kóllëre gi ñuy doon xool ne moo nar a dindi ak kóolute, confiance bu amul ci réew baaxut. Te li gën a bon mooy nit ñi kan moo gën a nekk vitrine ci kaw kum doon kooku la nit ñi di laam-laame. Est-ce que kóllëre gi desoon ci diggam ak Sonko, ñoom ñaar ñu présenté ñu ay naar yu gisoo couple Mia gisee ak kële, xoolal maanaam jotewuñoo ak ñun dara comme couple yëpp la, mais lu tax sénégalais yi dem ba impliqué wu ci nga xam ne lu ci xew ñu ciy wax affaire yooyu, parce que dafa dem a dem loolu dafa demoon ba nekk modèle, couple modèle. Man su ma leen masaana gis ci moto, xam nga ñoom ay motard lañ, sama xel day nekk sama soxna man dawal moto ba ñuy mën a def ay tour di Sénégal. Saa yi nga gis ñu arrêté ci benn dëkk di jënd géej gi wala jënd nangam ak nangam, loolu da doon neex ci kii nit ñi di leen ñaanal. Xam nga di ñaanal Yoro Ndiaye. Yoro Ndiaye tey couple am par force nekkatul moom képp, parce que patrimoine national la moo soxnaam soos, macha Allah, madame Ndiaye. Damay reeba soo di yenn saa yi mu ñëw tàllal ko léegi lu coon sekk wax ci lii wala nangam. Non, lu neex loo xam ne daf tey sedd xolu ñëpp. Ñu ngi leen di ñaanal suñu borom musal leen. Xam nga, mais diggante Sonko ak Diomaye it noonu la demoon ba mel.
Mais ça dem am na ñu def constat, ñu ne message bi président jàll li mu waroon jàll aussi jàllul ko. La plupart dañu doon partage mooy photo Ousmane Di génne ay Mimi Touré fee, Abdourahmane Diouf ak ay carton rouge.
Daaw la jàlloon. Non, nu muy jàlle?
Loolu moo gën a jàll ci message
Ce qui se conçoit bien s'annonce clairement et le mot pour le dire arrive aisément. Bu daaw boo ko tegoon léegi, dafa wax ba pare waxaat ne ci wolof.
Daaw defoon na tolle.
Waaw, defoon na tolle. Lu tax mu def tolle? Dafa wanewaat daal ne kuy wax ñu ñuy fàttaliku yaa 80 ans, ñi nga xam ne 4 3 at wala nangam nangam matu ñoo wax. Nit ñi ah gars yi ne ah suñu ronka ña ngi nar a fer. Nga ñëw di ñu wax naan ñu ay jubóoleeg famille yi, dañoo famille yi sax tuddante. Loolu moom amul. Fii laa koy wax, famille sénégalais yi tey la ñu gën a juboo. Danañ jote ci football, ab équipe bu diggante Soso ak xawma kan képp nit soxna wàcc ab sëy tas na ci. Seetaan théâtre tas na sëy fii. Kon c'est très normal ci gisante ci wàllu politique mën naa tas sëy, mais dafa tax ñu nekk ay problème, am problème. Nit ñi faaw ñuy jote dara, mais bu la neexee defal li nga bëgg a def, mais bu ko layale. Pour man loolu malhonnêteté, honnêteté intellectuelle da koy dàq. Yow li nga bëgg a def, assumer ko, nga def ko, mais bul ko layee ne damaa bëgg a def lii parce que sénégalais yi. Soo bëggee Amadou Sall, Amadou Macky Sall rëcc, wala Macky Sall rëcc, wala keneen ak keneen, def ko nga assumer ko. Mais li ma dul nangu mooy nga jiy rënde maafe. Loolu la kenn dul nangu, te boo ko waxee dañ la koy démontrer. Daaw bi mu toogee di wax, nit ñi xam nañu ne lii jóge ci lu lii jóge ci xol bi ak xel mi mooy traduire ci kanamam ak làmmiñam, muy dégg ci ñëpp. Te boo toogee yow doon kilifa di wax ak i nit, nit ñi wax ji ñu jàpp ne lii ngay wax ne waa léegi France ñoom nan la France dema dem ba xam nga ci François Hollande lañ njëkk a gis ku reconnaître, xaw a reconnaître affaire Thiaroye, le mot massacre. Suñ demee ba président France di ko génne ci làmmiñam, ku mel ni Macron ñàkk na pexe, parce que bañ koy def pour nit ñi xam ko taxul woon, dañ ko bëggoon a nëbb. Yow bu France xamoon ne fii nga jëm tey ren, ñii ma gis parewu ñoo dem def ay recherche archéologique wala nangam ak nangam ak nangam, dañoo nar a def comme gars yi rek, diw pommade, def comme Senghor. Ku génne film Ceddo sax, astafurlah, film Thiaroye 44 sax nga censuré, ku wax ci Thiaroye 44 sax nga tëj ci kaso bi. Suñ France bu xamoon ne président Diomaye buñ demee ba jamono bii mën naa bañ a sorenteeg Senghor, mais France du sonn di avouer li mu avouer. Daaw gis nañu affaire yi ni mu ko yëgee. Moo tax ren bi nga toogee, ñi lay déglu ñoo la gën a xam li ngay wax avant nga koy wax. Nit ñi léegi jar lañ def, moo tax ñu ko koy feeñal di ko may ay carton rouge. Yamu ji démb kii nañ ko de, ñam na de, am na fu mu jaar, gars yi di ko yuuxoo.
Gis naa image yi génne ñi dañ doon ko yuuxoo.
Ak waaw, seen xol a neexut biñ la daan bi nga leen doon neex. Xam nga ñun fii la Sonko ñëw rek, li waa ji di ñëw, Sonko moo tànn kii joxoñ ko. Président Diomaye lan la campagne? Yow lim campagne lan nga ci mën a jàpp? Wax ma rek lenn loo xam ne ci campagne président Diomaye jàpp nga ko ci. Ma haza, lii lan la rek? Wa makaru makra, kan mooy jàpp sàcc yi, kan mooy nang? Mais loolu da doon neex ci ñun.
Jàpp sàcc yi mooy jàpp sàcc yi.
Ana sàcc yi? Ana Amadou Sall? Ay lan? Ah.
Juste mi ngi doon liggéey sax wala?
Déedéet, yow loo fi wax sànq?
Loo fi wax lan?
Ah, loo fi wax sànq?
Lan laa fi wax?
Mais jaawale woo sax naan seen tif temps yi nangam nangam. Non, nañu waxante dëgg rek. Man li may wax, xam nga wax ji, man li may wax mën na laa bañ a neex, mën naa bañ a neex keneen, mais nit du ko dindi.
Mooy jàpp sàcc yi kay.
Man sàcc, jàpp sàcc yu ndaw yi, ñi sàcc ganaar wala ñi, loolu la fi gars yi doon def. Bougazelli mii nga ma doon wax sànq, ñun fii drogue boobu dañ ko war a tegaat ci table way yàqu na. Ci loyer lañ koy jàppe quoi, triande 400 000 francs wala nangam nangam.
Jërëjëf.
Moo tax li Sonko doon wax dëgg la. Ba pare nag jëloon lépp rek, gars yi jël lépp xëpp ko Sonko. Waa ji keroog assemblée la taxaw rek yëlbu. Xam nga gaynde sumbu gaynde salaale Muhammad walaale Muhammad sakaja makaja al muumin falaati muumin fal muumin bul laal falaati muumin bul laal. Gaynde gi taxaw dane nii rek ba bigin bigin ne nii rek, affaire yëpp waddandoo. Maanaam lépp luñ tegoon ci kaw gaynde gi bi mu nee nii lépp waddandoo. Sosal yiñ ko doon sosal ak moo tëj diw ak moo nangam ak nangam ak yooyu di ko feneen naan mook soldaar yi nangam nangam, mu far gërëm leen.
Maanaam Sonko keroog yi mu yëlbu bi mu yëlboo yi war da bari daal di set wecc. Xool Sonko léegi ni mu bellee. Yaa ngi xool Sonko depuis le 8 ak léegi bi mu feeñaatee léegi ni mu bellee. Dañu Yàlla defal jàmm.
Jërëjëf, merci beaucoup.